Tit Yàlla lu ko neex lay def, lu ko neex. Maanaam deuxième góol bi moom, man xawma woon sax kuy deuxième góol, waaye daal moom suñ boroom dimbali na ko ba mu bokk ci coow li. Coupe bi fexe na moom ba footballu ci terrain bi, waaye def na lu am solo. Barki Sëriñ Tuubaa, lii mooy équipe. Équipe dañuy yéenante jàmm, équipe dañuy yéenante jàmm, te lii ku ko gis xam ne lu rafet la. Ku gis deuxième goal bii xam ne bokkut ak deuxième goal yi nga xam ne dañuy liggéey seen moroomu góol pour que ñoom ñu mën a góol, ndax lii fa la fonkeel mën a yem. Ndax naar yi sarbet bu weex bi nga xam ne Mendy moom la njëkk a yor, ñu fexe ba Hakimi jël ko sànni ko ci ginnaaw. Jëwrin El Hadji Malick Diouf daw jéggi dem jëliwaat sarbet bi indi. Beneen supporter biñ tàmbalee di fubal mu jëlaat sarbet bi sànni. Te ku na xam ne góol yi suñu góol dañuy jël sarbet ak ay butéelu ndox di ko teg seen wet, suñ maree di naan, su gaa yi tooyee ñu mën koo fomp ci sarbet bi, ndax gaa yi bu tooyee day ratax, mën ngaa jàpp bal bi mu rëcc dugg. Yooyu yëpp dañ koy waajal. Naar yi nag jàpp ne xaw ma giri giri, xaw ma xërëm, xaw ma luñ ko tegoon, ne sarbet moom du fi taxaw. Deuxième góol bi na leen sarbet bi fi lay ne. Waaw, fulla mooy jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko. Taxaw su mo Mendy bëgg a fomp ci sarbet bi, mu jox ko sarbet bi, mujj naar yi song ko, mu xeex ak ñoom, ñu attaqué ko, mu jëflante ak ñoom ba jëluñu sarbet bi di ko yóbbu. Lii mooy gaynde. Moo tax deuxième góol bi yàlla na sa jàmm yàgg. Dafa bëri loo xam ne dañ koo ñàkk ci Afrique, te li nu ko xañ mooy fair play. Naar yi gatsa gatsa lañ xam, xamuñu leneen. Naar yi gatsa gatsa lañ xam, te da nga leen a indil gatsa gatsa gu leer naññ. Moo tax yow deuxième góol bi yàlla na sa jàmm yàgg. Ah, xaw ma noo tudd nag, mais yàlla na sa jàmm yàgg. Xaw ma noo tudd, Yàlla xam na ko. Après laa dégg ne yaay deuxième góol bi, ndax dama laa gis kontaan ci yow, bég ci yow, ndax ni nga taxawee taxawaayu gaynde la, ni nga taxawee taxawaayu gaynde la, te c'est fort. Barki Serigne Bamba. Ab sarbet, yéen a ñàkk fayda. Maroc yéen a ñàkk fayda. Maroc yéen a ñàkk fayda trop. Ah, ab sarbet ngeen koy xëccoo, sarbet boo xam ne góol bi ci lay fomp gants yi, su gants yi tooyee pour bal bi bañ a glisser bara bañ a wadd, ngeen di jëf-jëf ju ñaaw ji. Moo non, deuxième góol bi jàmbaar la, barki Sëriñ Tuubaa, ndax damaa xam ne moom dugg ci terrain bi footballut, waaye fexe na ba def grand match. Moo tax la Ablaye Diaw doon wax naan final kenn du ko football, dañ koy gagné. Bandi teg bandi, bandi gu ma sëkk lañ leen tegal, gu xeere wow koŋ. Waaw, ne leen seen dëkk lañ ñëw, yéen a organisé di ngeen stade ba mu fees, ba ngeen ñoo jox ay bee, arbitre bi jàppale na leen, waaye duñu arrière, duñu dellu ginnaaw. Ku ci nekk fa nga mën a nga taxaw. Jëwrin ba njëkkee sànni sarbet bi daf ne ñoŋ wadd, indiwaat sarbet bi, ñu tàmbaliwaat. Deuxième gardien xam ne moo fi sës dem indi sarbet bu bula, fas yéene taxaw ci ginnaaw camp yi, saa bu ko miin di soxlaa mu jox ko ko. Lii mooy ak gaynde, lii mooy fulla, lii mooy fayda. Bëgg nañ fulla ju mat sëkk ji ngeen ci jëmbat. Loolu lu am solo la, lu ama am solo la, parce que yow wane nga ne bokkoo ci deuxième góol yi nga xamante si nii dañuy liggéey premier góol bi pour mu blessé. Su fekkoon ci yooyu nga bokk, doo ñëw gàddu sarbet bi taxaw ci ginnaaw camp yi bañ marocain yi jël ko. Loolu mooy fulla, loolu mooy fayda, loolu mooy ak gaynde. Luñ mas a ñàkk ci naar yi rek, fair play nu ko xañ. Naar yi gat sa gat sa lañ xam. Bu ma xamoon nun koy làkkee ci naar sax dinaa leen ko làkk. Gis nga fair play ci naar yi amul, xamuñu fair play. Ñoom dañ naan tay nga ne tay, ñu daggu saaga nga daggu saaga, ñu wéq nga wéq, ñu ngadd nga ngadd. Ñoom loolu lañ xam. Moo tax deuxième goal bi yow duggoo ci terrain bi footballoo, waaye dem ba léegi sa vidéo bi mooy viral, ndax li nga def moom mooy jikkoy gaynde, li nga def mooy jikkoy sénégalais. Mooy jël nañ sarbet boo xamante si nii góol bi su gaa yi tooyee Day ratax, bal bi mën naa glissé wadd, ñu jël sarbet bu njëkk bi sànni ko. Boobu Pa Malick, El Hadj Malick Diouf gis na ko wadd, dem jëli sarbet bi indiwaat. Biñ tàmbalee waatee, supporters yi jël sarbet bi sànniwaat, nga dem jëli sa sarbet bu bula, fas yéenee taxaw ci camp yi ba match bi jeex ci ginnaaw. Saa bu miin bi soxlaa, nga sànni ko sarbet bi mu fomp. Fomp googu nag, ñoom dañ ko tegoon ay sëriñ wala dara. Naar yéen a xam sëriñ, yéen ñi dem ba jël si sëriñ Sénégal gii ngir mu ñaanal leen ngeen jël coupe bi. Waaye tant que Sénégal a ngi ci compétition bi, Maroc mënoo jël coupe. Dañ laa man, dañ laa dàq football. Ñoo la man, ñoo la dàq football, ñoo la dàq lépp. Li nga mënoon ci gàllankoor lépp teg nga ko, waaye taxul Yàlla ànd ak yow. Dieu grand lañ koy wax, Dieu grand, te Dieu avec nous, Dieu avec nous, parce que Dieu dafa ànd ak way muñkat yi. Te démb teg leen lu ne fan yi ñu muñ ko. Moo tax deuxième gardien, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na sa jàmm yàgg. Xaw ma noo sant, waaye yàlla na sa jàmm yàgg yow.